Dama cee tegoon mbirum fase. Fase lu mat di seet la. Ñaare kii fase néew na bu mu nekkul ci mer, te ki mer day topp xolam. Ki mu gën a tooñ nag mooy jàngkat bi mu dem ci moom di ko laaj fase bi ndax mu daganal ko, ndax mën nañoo delluwaat wala mënuñoo delluwaat. Li tax mu tooñ ko mooy bu demee du ko wax nam fase woon, du ko ko wax. Te war ngaa wax baat ya nga ko fase woon, bu dee da ngaa tudd fase, bu dee da ngaa tudd may sa baat, bu dee da ngaa tudd baal naa la, wala loo mën a tudd rek, boo ñëwee doo ko ko nettali, mu dal di àtte, àtte ci erreur. Fase ci boppam ak baat boo mën a wax, boo doon fase naa la 1000 fase, wala fase naa la juróom-ñaar, wala fase naa la ñetti fase, wala fase naa la benn fase, bu mu mën a doon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono Sidina Abubakar yépp, benn fase rek lañ koy compter. Ni nga xamee ne bu ñuy maye sëy, kii ñaan dana tari ñetti yoon fatiha ñaan, kii maye tari ñetti yoon fatiha maye, ñu soog a xutba. Ñetti yoon ñooñu mooy ñetti buum ñoo xam ne mooy buumu sëy. Bis boo fasee benn, benn bi dagg na. Boo fasee benn, waaye na nga xam na ngay fasee. Fase ay xeeti fase am. Fase ahlu sunna, fasum sunna dafa am ak fasem bidaa. Fasem bidaa yi du tee dana dog, waaye fasem sunna mooy nit ki bi mu waree fase dafa bàyyi ba kooku laab, ba mu laab te diggaale wala moom dara ci laab gi, mu yéene benn fase ne ko fase naa la, wax baatu fase la ñu xam, waaye may naa la sa baat leerul. Fase naa la boo ko waxee muy benn boobu, fekk idda ji jeexul du laaj tak mayewaat sax du ca war, jubale, jubale rek lay doon, ndax moom dañuy wax fasem fayli, da ngi leen di jubalewaat. Boo delloo continuer di wéy ba seytaane dikkati ba ngay fase, nga faseeti na nga fase woon muy ñaari fase, ba tey bu idda ji jeexul laajul mayewaat sax, delloowaat rek, maanaam jubalewaat rek la. Waaye ñaari fase nga boo fasetee beneen yoon nag muy ñett, léegi ba da ji daf cay war. Bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee ak Sidina Abubakar yépp, noo mën a fasee rek benn fase dañ koy jàppee. Gannaaw suñu borom daf ci def yërmande ba da ngay fase ñetti yoon ñu soog ci, ndax bëgg rek ngay delloo ci sa xel. Nit ñi di faseendoo benn yoon naan fase naa la ñetti fase, fase naa la juróom-ñaari fase, fase naa la nangami fase. Sidna Omar nag daal di dogal na léegi ku waxati loolu ñetti fase lañ koy jàppe. Waaye li ko jiitu lépp baat boo mën a wax rek benn fase lay doon. Waaye ba ko Sidna Omar tere ba mu dogalee loolu ba noppi, tey amirul muminin nga xam ne jullit ñëpp war nañu wii ci ay waawam, wala nga xam ne boog duñ leneen la ñu doon lu dul jullit, ci lañ sosa ba téere yi indi baat yoo xam ne ku ko wax ñetti fase lañ koy jàppee. Fasem bidaa mooy nga fase nit ki xamuloo laab na wala mu ngi ci reegal, wala nga boole ñetti fase ci benn baat, wala laab gi mu laab ci gisul reegal ngeen diggaale ci dara, yooyu yëpp fasem bidaa la. Fase yi nga xam ne ñett la, fasem baa in, fasem batta ak summikoo ak zihaar. Zihaar moom du fase, waaye fase summikoo fase la, fasem baa in fase la, fasem batta fase la. Fasem jaahil mooy ku xamul àttey fase, dañ koy boole, dañ koy def ñaari fase, te kon bu beneen amee rek baatu soo ji dal di war. Moo tax nit ki waxtu woo xamee ne xelam nekk na ci fase, dafa war a ànd ak xelam mu dem laajte ji nañ koy waxe ne la jullit war a fase, nga defee ko noonu. Waaye li ma wax ba ñuy fase du ñëw wax la nañ ko waxe, dañuy dikk bu fekkee dañoo bëgg a delluwaat dañ la koy waxee neneen lu woyof. Bu ko defee boo ne ko dagan na mën ngeen a delloo, yow yenu nga bàkkaar bu rëy boo xamul lu toll. Li ñuy dëkkee lépp ñu ngi ci mooy yaa ko gàddu. Kon yow li nga xam ne mooy sa defin wu mucc bu ñëwee wax ko li téere yi wax, nekk lekk ko ne ko yow nag yaa xam na nga fase woon ak la nga waxoon ak la nga jublu woon ba ngay fase, la nga yéene woon yaa ko xam, waaye nii la téere yi tëral. Bu ko sëriñ sëpp doon def, daañu seetaat mbiri fase ni mu demee, wala ñu laajte ko ba xam ko. Li doon farata ji mooy képp koo xam ne Takk nga, may nañ la soxna, da nga war a dem jàngi mbiri fase na mu demee, boo bëggee di wéy ci lu dagan ba ba ngay dee. Fase am nañu wolof yi wax te du fase, waaye dafay laaj kaafaara. Yemale naa la ak sama yaay, wala yemale naa la ak sama loxo yaay, wala yemale naa la ak ku ma bokkal ndey ak baay, yooyu yëpp du fase, du araam. Waaye nag yoon mayu la nga ne ko nii laal ko fekk kaafaara woo. Kaafaara xam ngeen ko, boo kaafaara soxlul maywaat ndax fase amu fa. Loolu lañ tuddee zihaar. Ak ngiñ, al ila, ngiñ, giñ naa la dootuma la jege wala duma la laalati. Dañ lay forcer, waaye bu amee 3 weer rek day jeex. Def nga loo xaraam. Bu ko defee nag léegi fase di lu ñuy war a seet, di lu ñuy war a waaj, di lu ñuy war a seetantal. Demoon nañ fi ci Ndar ba jàngkat yi daje ne léegi wolof yi dañ naan may naa la sabaat rek, te xëy na fase dañoo xamul lu muy tekki, waaye fase rek lañ ci jublu, te ñu jàppe ko benn fase. Demoon nañ ba waxtaane loolu, mujj ñu taxaw fenn, mujj ñu ko conclure. Ñenn ñi ragal responsabilité, ñenn ñi ne daal amul benn responsabilité ndax ñoom xamuñu. Am ñoo xam ne liñ leen tontooy lu sax la, moo di fasem jaahil kat boole woon nañ ko ci ñaari fase. Kon nag ku ne may naa la sa baat it, buñ ko woyee fale ba woyee fa ko, dañ koy yóbbu ci ñaari fase rek.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu ku dul Sëñ Tuubaa.